Aalimin. Wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Ñun dañoo xam Ibrahim ne moom ku yeyyoo yonente gi la. Ñun dañoo xam Ibrahim ne moom ku baax la. Ñun dañoo xam Ibrahim ne wax dëgg Yàlla moom ku wéetal Borom bi subhaanahu wa taala la. Waaye nag doom ji, ni mu bëggee doom ji, pour Yàlla won nit ñi ne maanaam li muy bëgg doom ji, ni mu bëggee Yàlla tollu ko fii, mu ne Ibrahim, rayal sa doom ji.
Allah.
Mu ne rayal sa doom ji. Waaye Ibrahim ndeysaan, comme que Yàlla ne daf ne nga xamante ne bàyyi na xeetam, ñëw jublu Yàlla ne rabbi habli min as-saalihin, Yàlla may ma ñu baax. Lu ko Yàlla def? Basharnaahu bi gulaamin halim, ma may ko doom ju lewet. Doom joo xam ne bu ne ko woon tëddal ma ren la, doom ji day nangu. Doom ju lewet. Yàlla may ko doom ju lewet. Waaye Ibrahim ba mu ñëwee di rey doom ji, ba mu ñëwee bëgg rey doom ji, ndeysaan ñëwul rek ne ko jàpp wala nax ko ba nëbbatu ñëw jàppal leen ma ko, loolu yëpp dafa ko. Dafa ñëw ba ci moom ne ko yaa bunayya, ay waay doom sama, inni ara fil manaami anni adbaxuk, man day dama gént ne maa ngi lay rendi, dama koo gént. Fandur maada tara, yow lu si sa xalaat ci loolu? Ibrahim yar na doom ji yaruk islaam, yar na soxna si yaruk lislaam, ba nga xamante ne doom ji Ibrahim bu junjee rek doom ji war naa xam Ibrahim lan la bëgg a wax exact. Moo tax doom ji ne ko yaa abati if'al maa tu'mar, waaye xam naa ne lii ndigal la. Dafa liñ la digal.
Macha Allah.
Maanaam dañ laa digal ndax doom ji xam ne ne géntub yonente maanaam digle lay doon, nekkul gént comme nit koo xamante ne mooy man ak yow ak keneen. Suñu gént bokkut ak géntu yonente yi, ndax ñoom yonente yi bu ñu géntee loolu ndigle lay doon ci ñoom. Moo tax ne doom ji defal li nga xamante ne moom la la Yàlla digal. Sa tajiduni insha Allah mina sabirin. Man moom xanaa sa côté, waaye man sama côté moom du am problème. Ndax man da nga fekk ma doon ku mën a muñ. Danaa muñ la nga xamante ne rendi bi nga may rendi doo du ma sax saqat, du ma sax yuuxu, bu yaayoo doo ko dégg. Man danaa muñ. Te noonu la demee woon. Kon loolu Ibrahim ba mu demee nag ba pare pour rey doomam ja, falamma aslama wa tallahu lil jabin, ba ñu paree ñoom ñaar ñëpp ba Ibrahim rey ba pare pour rey, Yàlla ne ko wanaadaynaahu an yaa Ibrahim qad saddaqta ruya. Ca laa ko woon naka Ibrahim, wax dëgg Yàlla yaa Ibrahim yaa dëggu. Ibrahim yaa gëm. Wa Ibrahim alladi wafa, Ibrahim yaa jàmbaar.
Innahu kaana siddiqan.
Innahu kaana siddiqan nabiyya.
Nabiyya ci sourate Maryam.
Ca suratul Maryam. Moo tax Yàlla lu mu ko fayee mooy wa fadaynaahu bi dibhin azim, ma wuutal ko nag jox ko maanaam xaaf mu duuf.
Xaaf maanaam?
Xaaf xar bu góor, xaaf boo xamante ne xaaf boo xamante ne ku ko tabaskee jamono ji da ngay xam ne tabaskee nga, tabaski nga.
Waaw, macha Allah.
Ndeysaan, waaye tabaski ba démb ñu ngi koy wax. Tabaski bu neex la war a doon, tabaski bu njëkk ci tabaski. Yaakaar naa ne moo gën a neex ci tabaski.
Macha
Ndax koo xamante ne dañ laa naroon royloo sa doom fomm ko. Ngeen war a dund ci kër gi nag, indi la xar boo xamante ne génnewul sa poos. Jox la ko. Wax dëgg Yàlla jour boobu tabaski boobu tabaski bu neex la war a doon.
Waaw, ay Ay surprise am na ci.
Da ngeen a war a bëgg. Ay surprise yu bëri am na ci. Xam naa damay bañ a wax lépp waaye foofu bu ko defee porox ndolle ma may mbokk yi tamit ñu ñëw yokk ci wax ji.
Macha Allah.
Barakallahu fiikum.
Mbokk téléspectateurs yi, yaakaar naa ne wala boog mbokk internet yi, yaakaar naa ne yéen a ngi bàyyi xel bu baax waxtaan wi ni muy tëddee ak di ko jàllalee. Ku ci wax rek nga jàpp ne kii moom la mu wax keneen mënatu cee teg leneen. Oustaz Boy Daba, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral googu nga def ci histoire wala boog taarixu lii di tabaski. Oustaz Bousso, ndax yaa ngi commentaire boo xamante ne boo ñu ko mënoon baaxee ci histoire jouru tabaski, ak soo amee tamit kàddu yoo sànni ci li Oustaz Boy Do doon andi sànq.
Aywa, xanaa di rafetlu kàddu yi fi jot a rot rek, rawatina bi Oustaz Boy Do mujjee. Leeral na lu bari ci historique gu tabaski. Kon defe naa nit ñiy déglu kon xam nañ tabaski fan la jugee ak ci kan la jugee. Xanaa ñu jëm fa jàngat tuuti rek que ni bu ñu xoolee yeneen ci Yàlla Ibrahim ak ni mu doon jëfalanteek njabootam, xam ni mën nañ fa jàngat ñetti mbir. Bu njëkk bi mooy diggante yeneen ci Yàlla Ibrahim ak kii di boroomam. Ibrahim ak boroomam.
Yonent Yàlla Ibrahim.
Yonent Yàlla Ibrahim ak boroomam.
Ak boroomam.
Soxna si ak jëkkëram.
Si yonent Yàlla Ibrahim.
Ibrahim ak jëkkër ak yonent Yàlla Ibrahim.
yonent Yàlla Ibrahim Waaw.
Ak doom jeeg baay ji.
Ak moo nekkoon Yonent Yàlla Ismaïl.
muy yonent Yàlla Ismaïl. Ak baay ji.
Ak baay ji.
Di yonent Yàlla Ibrahim.
Waaw.
Ndax bu ñu xoolee yonent Yàlla Ibrahim dafa jëfe ndigal. Waaye bi mu jotee ndigal di ko jëfee, ñëwul forcé ko.
Ñëwul forcé.
Ñëwul forcé ndigal li.
Ban méthode la utiliser?
Méthode bi mu utiliser mooy li ñuy wax démocratie. Ashura.
Dafa def Shura.
waxtaan. Mooy waxtaan bi mooy ñëw xool sa doom, xam ni yaa ko jur. Xam nga sa exemple rek, xar mi nga dem jëndi ñëw war koo tabaskee, xanaa xar mi doo ko laaj avem, waaye kii doomam lay waxal. Te xoolal expression bi oustaz bi wax léegi, oustaz Boydo.
Yaa bunayya.
Daf ne ko yaa bunayya. Am na yaa bunayya wax ju nooy la. Te yonent Yàlla Ibrahim boo yégee ca kaw am na buñ doon wax fuñ doon waxtaane ba muy wax ak papa ji.
Naan ko yaa abati.
Gis nga Nam doon waxee ak papa ji. Yaa abati.
Yaa abati.
Kon moom amoon na cër ci baayam, waaye am na cër ci doomam.
Kon lam leble.
Moom ba tey moom lañ ko fay.
Fay.
Ba tey te la mu leble woon ba tey dafa continuer ne ci moom.
Jamil.
Te loolu tey ba tey nit ñi war nañu xam ni gis nga cër gi ngay jox say wayjur, même say doom da nga leen ko war a jox. Da ngay gis wayjur boo xam ni day respecté ay doomam ba du wax ak ñoom sax yenn wax yi. Kooku ci yar ga la.
Ay loolu ay teggin la.
Ay teggin la. Parce que nit ku am teggin defe naa ci ñëpp la. Teggin warul am ne ñii damay am si ñoom teggin, ñii du ma am si ñoom teggin, déedéet.
Warul am discrimination.
Déedéet. Nit ki boo amee teggin ci ñëpp lay doon. Ci ñëpp. Moo tax Ibrahim am na teggin ci baayam, am na teggin ci ay doomam. Waaye Ibrahim ku dégg ndigalal boromam la. Moo tax Oustaz Boy da wax na ko wa Ibrahim alladi Waffa.
Waffa.
Looloo tax nag Ibrahim jëfe ndigalal boromam. Waaye ñëwul forcé ndigal li. Ñëw nag waxtaan ak doom ji. Doom ji gis nga dégg ndigal mënul yem, mënul weesu foofu. Xam na ni bàyyi ji du yooxantu. Xam na ni bàyyi ji demul ci tënikat yeeg nangam nangam ñu koy wax, déedéet. Xam na ni bàyyi ji lu mu gént dëgg la, luy gént sax day gis bopp.
Waaw, kon ñoom seen gént.
Dëgg la, gis la.
Ñu fàttali ne.
Maam ab nett lu ñu lay wax la rek ci guddi gi.
Ay yonent seen ab gént.
Ay seeni gént ak wax yu la.
Jamil.
Ak wax yu la, doonul loo xam ni comme man mii nga xam ni damay gént yeewu fii doon dawal oto wala nangam wala yeewu gént ab mbir yaakaar ni mën naa koo gis.
Jamil.
Du benn.
Muy séparé muy.
Séparé yeneen yi ak ku dul ñoom.
Ak ku dul ñoom.
Yonent yi ak ku dul ñoom.
Jamil.
Kon doom ji xamoon na ni baay ji du koy gént, waaye ku ñuy sol la, wax yu la. Te wax yu bi ci kan lay jógee? Ci boroomam. Bu doon seytaane, Ibrahim dana ko xam. Bu doon seytaane mu xam ko. Waaye xoolal soxna si. Nga xam ni comparé kook soxna yi tey. Soxna tey boo ci naroon ni waxuma la jël sa doom nar koo rendi de, waaye am na soxna yoo xam jëlal sa doom nar ko yóbbu daara ja.
Internat ba.
Internat ba. Waxuma la soxna si yow ak moom, mais yow ak famille bi dëkk ci koñ bi yëpp débat lay doon. Dafa bëgg a sànq doom ji, dafa bëgg a rey doom ji, da ko bëgg a toroxal ah. Parce que dañu def seen xel ni yóbbu xale daara ja mooy rey ko, mooy toroxal ko.
Allah musta'an.
Dañu def seen xel ni xale boo ko yóbbee daara ja mooy da nga koo bañ. Moo tax léegi ban expression la ñu yor? Xale bu sonn ci école yi mënul dem, lu lay waa école ba di conseil yóbbu ko daara ja.
Yóbbu ko daara ja.
Comme si daara ja ay mbalit, maam ñi nga xam ne mënatuñoo dem ñu yóbbu leen, mais te ba tey yàqu ko.
Yàqu.
Xam nga li tax? Mooy ñële mënatuñoo dem ci xale bi yàqu. Delloo ko daara ji ñu defar ko ba delloowaat leen ko ñoom.
Muy nekk luy mandargaal li islam mel ci yar.
Ci yar, gis
nga xam ne âge bu waat bu nit ki toll rek.
Gis nga.
Mën na laa.
Gis nga loolu ba tey daf ñuy fàttali aaya ba suñu borom di wax naan qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim. Maanaam nit ki dem ba yàq boppam ba yaakaar ne dootul baax. Kooku société bi amaana soxlaatu ko wala moom moo ko yaakaar. Mais am na ku ko soxla.
Jamil.
Mooy ki nga xam ne ku yàqu dem ci moom mu defar la, mooy suñu borom.
Jamil.
Kon fii mën nañ fi jàngat daal ni Ibrahim ku déggoon ndigalu boromam la. Te mosu ko teggi. Démb Oustaz Boy de mi ngi koy leeral bi ma ko ciy laaj. Naan ko lu tax Yàlla reyloo ko doom ji? Lu tax Yàlla reyloo ko doom ji? Waaye boobu Oustaz Boy de leeral na ko. Maanaam doom ji, est-ce que ñenn ñi dañ ne est-ce que demul woon ba jël tàmbalee jël place ci xol bi? Waaye Yàlla xamoon ah Yàlla xamal ne tamit Ibrahim doom ji jotul jël benn place ci xol bi. Diggante mag moom. Moo tax foofu démb Oustaz Boy de leeral na ci bëri. Foofu daal li ma bëggoon a wax rek mooy dégg nañ ci ndigale diggante jaam ak boroomam.
Jamil.
Waaye gis nañ ci diggante soxna su dégg ndigalal jëkkëram te teggiwu ko benn yoon, muy Sayyidatuna Haajara.
Haajara.
Waaye gis nañ ci doom joo xam ni musul teggi ndigalal baayam.
Jamil.
Parce que dara gënul jafe kaay ma rendi la. Ku mënul teggi kaay ma rendi la, doo teggi leneen. Parce que ab foog naa kaay ma rendi laa gën a diis yeneen yi ñu ko war a teg. Waaye nag boobu yëpp Ibrahim xamoon na ni moom dafa préparé ay doomam ba ëllëg bu fi jógee, li gars yi di wax naan dana fi bàyyi lu mat sëkk. Maam dana fi bàyyi ñu mat sëkk au lieu que mu fi bàyyi lu mat.
Lu mat.
Da nga fiy bàyyi ñu mat.
Fi bàyyi ñu mat.
Moo tax préparé na njabootam ba lii bi mu ñëwee doonul problème ci ñoom.
Macha Allah.
Aywa.
Cheikh Bousso, kuñ buñ déggee bu baax fi nga ci tëralee mooy wajur wu nekk war ngaa defar say doom, sa soxna, tàggat leen ba yu mel nii yenn épreuve yi buñ ñëwee ñu mën koo dékku. Yal na Yàlla barkeel. Kon déggee nañ ci waxi olof bu am solo: bàyyi fi lu mat wala bàyyi fi ñu mat moo gën bàyyi fi lu mat. Kon loolu day dellu ci nit ñi ngi fiy bàyyi, donte nag mat moom, mat gi tax ñu naan mat, seen borom rek a ko yore, te nga xam loolu bu baax a baax a baax. Oustaz Assane, xam naa waxtu waa ngi dab bi kulli talxiisin, noo mën a gën a gàttalee rek ci commentaire yi nga xamante ne am nga ko ci kàddu yi, ñu jàll ci yeneen point incha Allah.
Xanaa bi ma déggee kii di wax, am na ñaari aayu sama xel dem. Benn bi sooratu Naxli la yaakaar naa, benn bi sooratu, xaw ma sooratu fu mu nekkati sax, waaye xam xanaa dina ñëw léegi. Mooy Seydina Ibrahim, boo xoolee ci bi sooratu Naxli bi, suñu borom di wax ne Ibrahima moom umma la. Waaw, léegi da ngay gis Seydina Ibrahim moom étape bi mu doon waxee ak waajur Étape bi mu doon waxee ak waajuram.
buñ mënoon yëkkati kàddu gi tuuti.
Ah, mu ama étape boo xam ne mi ngi ciy wax ak njabootam. Léegi Ibrahima am na njaboot, léegi am na soxna, am na doom. Te loolu boo ko benn société mënu la génn ci diggante boobu. Société bi faw nga am fi say kilifa, am fi ñoo yë wala nga am fi ñoo yëlif, wala nga ne ci diggante boobu. Loolu boo ko boolee da ngay am ab umma. Ba pare moom fi mu nekk noonu mooy moom Seydina Ibrahim ak soxna si ak doom ji, ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas, mooy wéetal Yàlla. Te ab communauté dañuy am loo xam ne lool la ñu lool.